Leen ko daal di junjee woon, dañuy daal di ànd ak yéen xool li nga xamante ni gën na daal di fës ni ki tey yemoo ak àllarba 5 fan ci weeru février atum 2025. Dañuy daal di ànd ak yéen doore ko ci bile ëttu yéenekaay di L'As Quotidien. Moom dafa daal di xëyandi ak cancer bi mu daal di jàpp ne waxtu bi tembe daal di nay lëmbe li nga xamante ni rek moom moo di réewum Sénégal. Bile ëttu yéenekaay xëy di ko xaatim ni ko rek ci diggante atum 2022 ba fi mu toll nii rek li ñu gis cancer muy faat ci biir réew mi, loolee daal di nay jéggi dayoo. Moom ëttu yéenekaay bi dikkaat ci 10,001 yu toftal 841 cas yoo xamante ne si daal dinañu koy nemmeeku. Bi la ëttu yéenekaay yi di ma xamal ne lim boobu li muy takku takku ñi ci faatu daal dinay bari lool, ndax mi ngi toll ci 8,000 ak rek li nga xamante ni moom moo di 134. Moom ëttu yéenekaay bi moom moo daal di dikkaat ci lu ni mel, jàpp ne lim la boo xamante ni si daal dinay doy waar jëm ci mbirum cancer ak ni nga xamante ni noonee rek lay daal di yokk. Bi la ëttu yéenekaay ni ma feebar la boo xamante ni rek saa yu xëyee mi ngi gën a jaaxal ñi nga xamante ni ñoom ñooy yëngu ci wàllum wér-gi-yaram. Moom ëttu yéenekaay bi di L'As moo xëy xaatim ko niki tey ci xëtam bu njëkk. Dañu fay daal di jógee jàll ci beneen ëttu yéenekaay Suba Teel, moom it noonee la daal di dikkee ci boobule feebar ba xëy fësal ko niki tey ci xëtam bu njëkk ak nataal. Moom ëttu yéenekaay bi dikkaat ne en tout cas cancer moom daal dinay nekk loo xamante ni bari na waxtu bi tembe, ndax lu toll rek ci 11 841 yi nga xamante ne si daal dinañuy def ay diagnostic. Bi la ëttu yéenekaay ne ma ci atum 2022 ba fi mu toll nii am nañ lu toll rek ci 8134 yoo xamante ni dañu ci daal di rek ñàkk seen bakkan. Moom ëttu yéenekaay bi ne ma cancer bokk na ci rek cancer bi nga xamante ni dafay faral di dal nit ñi, di cancer de sein. Moom ëttu yéenekaay bi neen ma loolee ci juróomi cancer yi nga xamante ni nemmeeku nañ ko, moom cancer boobu moom moo ci daal di rek gën a fës li ñu gis rek muy dal li nga xamante ni moom moo di askan bi, rawatina soxna yi. Moom ëttu yéenekaay bi di Subateel moom moo daal di xëy fësal lu ni mel. Ñu jàll ci beneen ëttu yéenekaay 24 heures quotidien, moom itamit noonee la ci daal di dikkee ba di ko dëggal ak lim bu takku bi nga xamante ni daal dinañu koy am diggante 2022 jàpp 2023 bi nga xamante ni daal dinañu koy génn ba ci 2024. Moom ëttu yéenekaay bi dikkaat ne ma lim bu takku la ñu daal di am ak yenn rek ci feebar bi ak ni mu daal di rek lawee waxtu bi tembe. Moom ëttu yéenekaay bi dikkaat ci 11 cas diagnostic yi nga xamante ne si def nañ ko ci atum 2022. Bi la ëttu yéenekaay di xamle rek ne yëf yi dafa mel ni sax tey la wàllu daal di gën a ay, ndax ginnaaw rek yenn ci ay pàcc yoo xamante ni ak rek di ñaax askan bi, dafa mel ni yëf yi dafa daal di gën a yokk, ba tax na ëttu yéenekaay bi jàpp ne lu jaaxal la ñi nga xamante ni ñoom ñooy daal di yëngu rek ci wàllum wér-gu-yaram, ni jamono ji rek li ñu daal di nemmeeku ci ay cancer dafa daal di takku lool ci biir réewum Sénégal. Moom ëttu yéenekaay bi di 24 heures moom moo ko daal di fësal. Ñu jóge ci loolu àddu ci leneen. Bi la ëttu yéenekaay ne mu bu weesoo rek lu jëm ci cancer bi nga xamante ni waxtu bi tembe daal dinay gën a yokk, danañ àddu tamit ci leneen loo xamante ni lu mat a waxtaane la. Libération moom moo daal di xëy xaatim ko niki tey ci xëtam mu njëkk dikkaat nee na kaso yi kaay ma wax leen waxtu bi tembe daal dinay fees ba jéggi dayo, li ko dalee rek fi nga xamante ni moom moo di Ndakaaru jàpp Kédougou ak fële nga xamante ni moom moo di Ndar ba Matam. Bi la ëttu yéenekaay ne ma kaso yi dafa daal di fees dell. Loolee it waxtu bi tembe bokk na ci li nga xamante ni daal dinay upp bopp kilifa yi nga xamante ni ñoom ñoo daan nekk ci biir réewum Sénégal. Bi la ëttu yéenekaay dikkaat ne du lenn lu ko daal di waral rek lu dul kaso yoo xamante ni la ñu fa dugal ci ay nit ak la mu waroon a jël dafa daal di wute lool. Moom ëttu yéenekaay bi ne ma ci atum 2023 li ñu daal di gis rek ne bokk na ci li nga xamante ni moom moo waral kaso yi gën a xat jëm ci wàllum sàcc, ba sax ñu sàcc lenn rek ci ay bagage di ko jaay ay nit ñu di ko jënd. Bi li ëttu yéenekaay ni ma loolee bokk na rek ci li nga xamante ni moom moo daal di yóbbu góor ñi ci boobu le kaso, waaye yemul foofu ndax daal dinay àddu it ne taux bi nga xamante ni am na ko toll rek ci 48,3%. Loolee moom mooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo ëpp ci góor yi ñu ñuy faral rek di def ci kaso yi. Bi la ëttu yéenekaay yi ne ma bu dee ci wàllum soxna yi li leen di yóbbu ci kaso yi ñoom itamit ba jamono ji ñuy wax kaso yu fees dell, bokk na ci ñoom it sàcc ba rek rawale lenn loo xamante ni dañu ko daal di sàcc. Bi la ëttu yéenekaay ne ma du lool kese, ñoom it lu jëm ci wàllum xuloo ak xeex tamit ba dóor nit ba gaañ ko ci ak tayeef bokk na it ci li nga xamante ni moom mooy tax ñuy rek daal di denc lii di soxna yi ci biir kaso yi. Bi la ëttu yéenekaay di Libération moom moo ko daal di fësal ne en tout cas lu ca mën a am ba des rek kaso yi moom daal di nay fees dell, lu ñu war a waxtaane la ndax anam ga ñu fa daal di nekkee loolee lu mat a xoolaat la. Moom ëttu yéenekaay bi moom moo ko fësal. La Dakar waa moom it dikkaat ci mbir mu ni mel ba tax na mu jàpp ne loolee daal dinay xat lu jëm ci wàllum paquetage ak rek image yi nga xamante ni fësal na ko. Moom daal dinay dikkaat ne rek yëf yi daal dinay xat lool ci diggante Ndakaaru, Sédhiou jàpp fële nga xamante ni moom moo di Matam ba Ndar, foofee yëpp lu ñu daal di wat a bàyyi xel la. Bile ëttu yéenekaay ne ma moo tax soo wëtuwul des na rek daal di tabaxaat.
Yeneen i kaso ngir wàññi xataay gi nga xamante ni dañ ko fay rek faral di nemmeeku. Moom ëttu yéenekaay bi di la Dakar waa moom moo daal di xëy àddoo nu ni mel. Ñu jàll ci beneen ëttu yéenekaay, fekk leen ma ci Les Échos, moom it noone la daal di xëyee di àddu rek ci mbir mu ni mel, ba tax na mu daal di koy fësal ndiki tey ne ma mbir la moo xamante ni faaw rek kilifa yi daal di ciy dox rek ay jéego ngir ñu xool ndaka la ñuy daal di def rek ba gën a wàññi xataay gi nga xamante ni dafay faral di am jëm ci yooyu le kaso. Bi la ëttu yéenekaay di Les Échos dafa daal di àddu ci mbir mu ni mel ak lim bu takku bi nga xamante ni jamono ji daal di nañu ko fay gis. Moom ëttu yéenekaay bi ne ma Kédougou jàpp fële nga xamante ni moom moo di Saint-Louis, dem rek fee nga xamante ni moom moo di Matam. Bi la ëttu yéenekaay noonu la ci daal di dikkaatee, waaye daal di day dikkaat tamit ci lim bi nga xamante ni moom moo daal di nekk ci kaso yi waxtu bi tembe toll rek ci 4833 places yoo xamante ni moom la daal di jàpp ni moom mooy li nga xamante ni moom la war a def, waaye dafa mel ni sax lañ fa def daal dinay ëpp, ndax jamono ji ñoo ngi wax lu toll ci 12 910 détenus yoo xamante ni daal dinañ leen di jot a teg loxo. Moom ëttu yéenekaay bi di Les Échos moom moo daal di fësal lu ni mel. Ñu jàll ci beneen ëttu yéenekaay, Scoop, moom dafa daal di addu ak rek ki nga xamante ni moom moo di Guy Marius Sagna, nekk rek ndaw foofee ca pencum ndawi réew moom, moom moo daal di xëy di addu ginnaaw rek ndimbal li nga xamante ni doon na bawoo foofee rek ci États-Unis, te ki di Donald Trump jël ab dogal ngir dakkal ko jëm rek ci réewu Afrique yi. Moom ilimaani jëwriñ Ousmane Sonko doon addu ci mbir mu ni mel, ba tax na mu xamle rek ne waratuñoo xaar di basé wu ci benn réew rek ngir mu ñuy jàppale ñu mën a doxal suñum réew. Suñu daal di bëgg a suqali suñum réew, loolee ñu koy liggéeyal suñu bopp. Guy Marius Sagna moom di rafetlu pédagogie bi nga xamante ni kii di rek ilimaani jëwriñ Ousmane Sonko am na ko. Mu mel ni dafa jàpp ni ñoom rek ñoo daal di yam gis-gis ci taxawaay bi nga xamante ne si rek Donald Trump daal dina koy am jëm ci réewu Afrique yi. Moom Guy Marius Sagna di àddu ko ne wax ji rek jërut muy gudd ak a sori, buñ fekkente ni bëgg nañoo daal di soqale lii di suñu réew, loolee nañu ko daal di defal suñu bopp, te bu ñu nekkati di xaar ci kenn lenn luy jóge fenn di jëm si ci ñun. Bile ëttu yéenekaay di Scoop moom moo daal di fësal lu ni mel. Dañu fay daal di jóge jàll ci beneen ëttu yéenekaay, Vox Populi, moom it noonee la ci daal di dikkaatee ak kaddu yi ki nga xamante ni moom moo di Guy Marius Sagna, muy àddu rek ne jërul ñuy mere kenn wara rek sax ñuy dem fenn. Mbir mi daal li ko simple moom moo di rek nañu daal di xool ndaka la ñu daal di defee rek ba gën a moom suñu bopp, waaye taxawaay tamit ci liggéey bi nga xamante ni dina daal di suqale suñu réew ba bu ëllëgee ñu mën a bokk tamit ci réew yi nga xamante ne si rek ñoom ñooy daal di dimbali rek, waaye bu ñu bokkati ci di tàllal loxo ñiy xaar kenn. Di ay kàddu yi Guy Marius Sagna ci bile ëttu yéenekaay di L'As wala Vox Populi ci la ko daal di xamle, waaye tamit daal dinay dikkaat que ne taxawaay bi nga xamante ne si rek autorités yi am nañ ko jamono ji mooy li leen war képp ci askanu Sénégal. Mu mel ni rek mu jàpp ni boobule taxawaay bu ñu ko wëyalee rek dina daal di indi ak yokkute jëm ci réewum Sénégal. Di kàddu yi ki nga xamante ne kii di Guy Marius Sagna moom moo ko daal di fësal. Yeneen kàddu yu daal di fës ci beneen ëttu yéenekaay di L'Indépendant wala Le Verdict, moom dafa daal di dikkaat ak nouvelle responsabilité bi nga xamante ne waxtu bi tembe dañu daal di taxaw ngir jàppal ay tànk ki nga xamante ni moom moo di Amadou Ba. Bi la ëttu yéenekaay ne ma en tout cas ginnaaw lu jëm ci ndax dañuy lalli lii di mbalaanum kiiraayam, moom Amadou Ba contre attaque ci boppam la daal di def jëm rek ci coow li nga xamante ne si rek daal dinay wundu jamono ji. Bi la ëttu yéenekaay ma ne li ko waral moom moo di coowal suuf ci boppam, moom moo tax ñuy wax ndax dinañ lalle lii di mbalaanum kiiraayam kii di Amadou Ba am déet. Bi la ëttu yéenekaay moom moo ko fësal. L'Indépendant moom di ko daal di dëggal ba xëy fësal ko ni jamono ji rek nouvelle responsabilité ñoom dañoo daal di takku ba dëgër, ndax niki démb daal di nañuy daje ci seen makkaan boobu di xool ban yoon la ñuy daal di jaar ngir jàppal ay tànk ki nga xamante ni moom moo di Amadou Ba. Bi la ëttu yéenekaay dikkaat ci moomu leen daje ak Cheikh Omar Anne, kaddu yi nga xamante ni daal dina ko fay yëkkati ni du lenn lu dul lu jëm ci wàllum attaque politique. Mu mel ni dafa jàpp ne dañu daal di bëgg a sànq seen leader bi di Amadou Ba, ndax waxtu bi tembe mën nañu jàpp ni rek moom mooy chef de l'opposition. Bi la ëttu yéenekaay dikkaat ci mbir mu ni mel ak kaddu yi nga xamante ne si rek daal dinañu ko yëkkati. Moom Cheikh Omar Anne bokk na ci la mu wax moom moo di rek jërutu ñuy sori ak rek bay guddal mbayum noor, ndax ñi fi nekk dafa am ay promesse yoo xamante ni dañu ko daal di rek dikk askanu Sénégal, te loolee xam nañ ni mënuñu ko, dañoo tële, moo tax ñuy wëlbatiwaat yëf yi ak topp nit ñi di jàpp, waaye teguñu ko fenn. Di ay kàddoom ci bile ëttu yéenekaay di L'Indépendant. Antenne Quotidien moom it dikkaat ci mbir mu ni mel ak rek taxawaay bi nga xamante ni waxtu bi tembe nouvelle responsabilité dañu ko daal di am jëm rek ci mbirum ki nga xamante ni moom moo di Amadou Ba. Ñu jàpp rek ne lu jëm ci wàllum politique képp moom moo ko daal di lal, waaye woote gi teguwut ci lenn. Bi la ëttu yéenekaay ne en tout cas ñoom ña ngay tekk seen i pexe, seen i stratégie. Démb woote nañ ngir waxtaan ci seen biir.
Ndaka la ñuy daal di def rek ba jàppal ay tànk ki nga xamante ni moom moo di Amadou Ba. Ay kàddoom ba tey Cheikh Omar Anne fës ci bile ëttu yéenekaay, mu xam ne rek ne ak tële gi nga xamante ne nguur gi daal dina koy tële, moom sax dafa daal di yërëm askanu Sénégal, ndax fi ñu leen jëlee ak fan leen jëmee dina daal di wuute lool. Bile ëttu yéenekaay di Antenne moom moo daal di rek fësal lu ni mel, waaye daal dinay dikkaat ne seen parti bi di Nouvelle Responsabilité fii ak mois de février bi ñu ñëw dinañ daal di fexe ba mu nekk rek parti bu légal, ndax faw rek ñu daal di taxaw jàmmarloo ak nguur gu yees gi fi nekk. Mu mel ni rek adversaire politique nee nañ moom la ñuy daal di bañ, te loolee mënul ñàkk, ndax fi ñu jëmee réew mi bu ñu toogee di leen seetaan dinañ dugal askanu Sénégal gépp ci ak guuta. Di kaddu yi nga xamante ne si rek moom Cheikh Omar Anne moom moo ko daal di xamle niki démb ci ndaje mi nga xamante ne lii di parti politique Nouvelle Responsabilité daal dina koy woowoon jëm rek ci mbirum rek Amadou Ba ak rek tuuma yi nga xamante ni waxtu bi tembe daal dinañu koy gàll ci am ndodd. Li mooy li nga xamante ni moom moo daal di gën a fës niki tey te ëttu yéenekaay yi xëyee ko ci seeni xëtu njëkk. Nes tuuti ñu daal di delsiwaat ci yaatal gi léegi léegi lay daal di doon.